Moo nekk ci mbedd bi, réew mi désordre moo am total. Paasu pale ba bind nañ ci ab liir bu juddu, juddu naag juddu wut, Seneweb bind paas bi, ñu bind ca paas ne.
Def communiqué officiel.
Communiqué officiel ngir ab liir.
Si, c'est normal.
tey Ñu jëlaat paasu Le Soleil. Le Soleil di journalu réew mi, ñu koy jël di ci xas ay nit, maanaam ñi ngi xeexee police réew mi, di xeexee justice réew mi, di xeexee journalu réew mi, di xeexee impôt domaine réew mi, mbaa mboolem kano yu réew mi am, waa Pastef fa nga koy jël di ci xeex ay adversaire. Léegi ci kan la bind Le Soleil bind? Man Abdou Nguer. Wallaahi lazim, bi ma nekkee aéroport wan ko, am na benn Américain moo ko wan nii, man ak benn photographe yi ne woon ci kaan bi, Njaga Njaga Faal. Bi mu ko wanee, waa ji dafa tax gémmiñam, da ne non, lii du lii wërta mën a nekk. Mu ne ma ku bind lii? Ma ne ko gis nga, lii mooy suñu journalu réew, maanaam suñu journalu réew lii la.
Quotidien officiel.
Bii la. Ma ne ko man mii toog jàkkaarloog yow nii, nga xam ne maa ngi woon ci stade, nekk ci dëkk bi Zembere ka lëmbe, man lañ bind ci man lii.
Mais Abdou Nguer, loolu du lu ndaw aussi.
Marocain bu ma marocain yi ma doon kii, sama gars yi Maroc ma ci gis wan la ko nag.
Jàppoo ne loolu ndam
ne la gis nga réewu Sénégal fii la toll.
En fait, ce qui se cache derrière nga ko war a comprendre. C'est pas que personne de Abdou Nguer, mais Abdou ki nga toogaloon, c'était l'ancien président de la République.
Waaw, moo tax wax naa ko ci biir wax. Nee naa la dañ naan lu mu ko wax.
Donc foofu boo xasee ba toog kooku.
C'est-à-dire que mooy yow.
Raison d'état dañ koy aborder, xam nga, attends.
Loolu du raison d'état de.
Si, si.
Non, loolu du raison d'état. Loolu nañ ma Yàlla baal, ñàkk fayda d'état la. Parce que ñàkk fayda, xam fu mu commencé? Koo xam ne yow, man léegi man lan laay posé ci réew mi?
Ak loo fi.
C'est-à-dire que man lan lañ ma Ñoom gëm nañ ne man tekkiwu ma dara, ab tailleur la.
Ban poids nga fi am? Ban poids nga fi am?
Waaw, léegi ñoom ñoo ngi ak seen i 4000 cadres, duñ yor seen i diplôme rek, ma yor sama ciseau ba xam bu 2029 kuy am résultat. Léegi ñoom journal boobu warutoon a bind ci Jomaay ngi inauguré sàngam, Jomaay def na nangam, Jomaay tey suba fa la lay xëy. Léegi yooyu yëpp ba na ko fa. Lu mu bind? Nee na mu may xolal li ci gën a neex, journal bi nee na presse bi la may jéem a jaxaseel.
Waaw.
Mooy patron de presse yi ma doon wax naan Baara Ndiaye ngi leen di tuumaal. Yéen goney bongo maan yi, lu tax tontuwu leen? Goney bongo maan yi bi buub seeni caméra di xataraayoo ko mbëkk miir bi. Xam nga loolu mooy ñàkk fayda. Yow ñuy saaga say patron, patron bi nga xam ne bu weer dee dina def prêt banque, wala mu tay la këram, wala mu tay la otom, fexe laa fay salaire. Kooku benn waay bu tekkiwul dara taxaw di ko jiiñ ay corruption, ay dañ laa jënd ak dañ laa def loo journée sans presse. Yow patron, yow employé ba dalaa boole ci biir, ndax maison de la presse bi nga nekk la ne dañ faa dugalub xaalis pour ñoom ñu boycotter journaux yi. Yow jour boobu xëy si woo. Maanaam bari na journaliste yi nekk ci convention jeune reporter, xaaj bi yëpp journée sans presse xëyuñu.
Abdou nag, waxal Waxal rek ci lu baax, waxal rek ci lu baax te bul tudd convention jeune.
Dañoo boycotté, xaaral ma.
Yow xam nga ma, man sama plateau kenn du ci tudd convention jeune reporter.
Rôle bi Maanaam ñoom rôle bi lañu war a am.
Non, man kafuma ci réew. Na rafet rek.
Xaaral, soo nee convention jeune reporter, ñu ne am problème. Doo ko non, suñu convention bi, waaye boo nee patron de presse, ñu ne nii. Te pourtant bu patron de presse amul, convention du am.
Fi mu toll nii de jaxase ñoo suñu patron.
Déedéet,
ci la loolu la si jublu.
Gis nga, munoo wax sans soo nee convention jeune reporter, dañ naan la waa fu ñuy xëy, ñu ne la ah, Fatou des médias, diw kër sàngam diw, ñu ne la kan moom kër yi, ñu ne patron de presse, ñu ne patron de presse bi lañ saaga. Lu convention bi def? Ñu ne maandu, ñu ne Abdou Nguer de convention bu la tudd convention bu jóg. Léegi lii noo ko mën a jàngate? Kenn mënul comprendre lii ci réew mi. Léegi réew mi loolu moo ko indi. Léegi wutal nañ Fatou fu mu far, kii wut na fu mu far. Léegi ñu ñëw di mbubboo presse bi nag, jël presse bi noot nit ñi, di leen forcer mbir mi. Te léegi il fallait que ngeen def assise nationale de la presse, mooy ngeen toog, ku ne wax sa morom dëgg.
Mais assise def nañ ko récemment.
Xaaral rek, ku ne wax sa morom dëgg. Gis nga, presse mën na contre pouvoir mu jikko, mais ànd ak pouvoir buy dem ngay dem.
Dëgg la.
Walfadjri li ko mayoon lam amoon léegi wala lii la mooy da daan gunge nit ba nga dugg palais. Sidy Lamine Niass wàññee ko ki appareil ma ki caméra am, dellu Walf, jël population bi teg leen ci ginnaaw, boot leen. Boo leen naree teg injustice, yow mi mu faloon mu ne la du fi amee. Mu Cheikh Niass ànd ak Moustapha Diop, ñu gunge waa Pastef ba ñu dugg palais, ñu dugg palais toog.
Topp leen.
Yàq télé ba. Loolu indi yàqu gi. Mais des médias ngi nii daa géer ak Macky Sall, Macky dem, ñii ñëw mu wan leen ginnaaw, ñëw ne sama yoon new télé baa ngoo, ku bëgg a wax waxal. Waa Pastef ñoo boycotté télé bi de, waaye télé bi néewul du leen invité. Sonko bu ñëwoon fii toog Grande Gueule wax, kenn faalewu ko. Mais ñoom ñoo ne bëggatuñu yeneen télé. TFM fa mu newoon la nekk. Mais léegi ñoom luñ bëgg, télé yëpp jublu ci ñoom, nit ñëpp kàbbar wutu ci ñoom, te loolu mënul nekk. Mais patron de presse dañu koy waggar, jox ko cër, parce que dalay fay. Léegi mënuñu lay fay, ka lay fay ñu koy saaga. Diomaye Faye ko fi njëkk a def, moo njëkk a woo convention bi biir palais, Fàtte ngeen ko. Naan leen seen patron yi duñ fay impôt. Ñu ne xujj di xoole. Ñu génn fa naa waaw, président kay dalal nañu, ku baax la. Te yow kala dalal moom ma ngay xas sa patron ne ko ab sàcc la, du fay impôt, nangam nangam. Kon patron bi la muy sàcc ci la lay jox. Naqarlu woo ko, ñaawlu woo ko, mais yaa ngi ne pat. Te gis nga ay bu Jomaay ne woon convention seen reporter yi nangam, bu ñuy génn di ko tëggal.
Abdou Nguer, est-ce que doo
Kon daal léegi loolu la moo tax man nag awma ci yéen benn en, parce que maa ngi yéen a far. Moo tax journal bi doon ma jéem a jaxaseeg askan bi. Nanu dem maa ngi moom ba xam askan bi kan lay faral. Defe naa bu duggee ci paasam ba barki démb, xam na ni population sénégalais yi yeewu nañ, ndax lañ ko fa bindal yëg na ko.
Commentaire yi.
Lañ ko fa tegal yëg na ko. Xam na ni yooyu muy def du jàll, te loolu kenn du ko nangu. Man ak presse bi ba réew ba géej gi fer, presse laa wax nag.
Ñoo far.
Man waxuma ñeneen de. Keneen kuy làqatoo presse di politique, man sama yoon newul ci yow. Kuy politique nga dem politique, man awma parti politique, awma dara. Presse bi, télé yëpp bu ñu xëyoon tëj, man damaa wuti beneen métier. Mais am na ñoo xam ne journalisme mooy seen métier.
Dëgg la.
Te Pastef ñoom li ñu bëgg bis bu ñu ko amee mooy yéen journalistes yi xaw ma lan, waaye di ngeen dem bay.
Ñun journalisme mooy suñu métier.
Président
Mënuñu bay, xamuñu bay. Alors Kan la ci?
ñëw Sénégal.
Non, Sénégal réew, non, Sénégal.
Moom deewu la ndax dina ñëw wala du ñëw ak yooyu. Abdou nag leeralal ñu yaa demoon.
Xaw ma même moom nangu na ko, Ndakaaru Njaay nangu na ko, Fatick nangu na ko, waxu la kañ lay ñëw
Non, xam nga tey man président moom dafa yor agenda politique am. Te pour te dire, man politique ma.
Non, mais suuf lu.
Xaaral, xaaral, xaaral. Bu doon koo xam ne dafa bokk ci parti moo fa dem, mën na ñëw wax li président jëm ak plan politique am ak fa mu jëm ak la mu yéene.
D'accord.
Waaye man la ma fa yóbbu woon du kañ ngay ñibbisi, du da ngay politique, du da ngaa bëggaat. Xam nga lan moom fa yóbbu woon? Am yu lëndëm sama bopp bi daal.
Nga bëggoon ko leeral.
Mu lëndëm lool, ma bëgg ko leer. Li may wax, Bugaan ak may seetaan. La lëndëmoon sama bopp bi ci Bugaan ngay dani ba ma duggee bureau, moom dina comprendre sama rencontre ak Macky Sall. Barthélémy Dias xëy na mu ngi may seetaan. Li lëndëmoon sama bopp diggante ak Sonko, ba ma duggee bureau, Ameth Ndoye mooy sama témoin, moom loolu laa ko njëkk a laaj. Man sama Bamba, bu ma la jàppalee dara nii, tant que laajuma la ko, du ma am jàmm. Même bu ndaje woon ci ngénte, dinaa la wokk ne la kaa ñu gisee, parce que bugguma bàkkaaru, bugguma toog di wax loo xam ne ci yow xaw ma ko, wóoruma.
Foog mu leer daal.
Faaw ma ñëw laaj la ko.
D'accord.
Mboolem lu lëndëmoon sama bopp, laaj naa ko ko, te tontu na ma ci lu leer naññ. Li ma ci jariñ nag dinaa ko denc, li ma ci sox li nga xam ne di amulul njariñ, amuluma njariñ, teg naa ko nee. Mais bisa ngi ñëw.
Incha Allah.
Yàggatul. Waa Pastef moo tax man leen nañ góorgóorlu, jéem a liggéey.
Te bàyyi
bàyyi mbiicoo beeg mbaaloo bi te bàyyi Macky Sall.
Ah, léegi boo bëggee xam ne léegi boo bëggee yow li nga xam ne yow yaa mën synthèse, yow soo bëggee synthèse li fa ngeen jëlee, da ngay boole li nga xam mooy mos yi mu teg rek.
Waaw.
Mooy moom li lëndëmoo si boppam.
Leer na.
Moom leer na. Moom nee na la bii boobaa Pastef liggéey te bàyyi Macky Sall. Waaye aussi ñoom luñ ko xamal, moom xamal na leneen.
Tekkaaralam gi du tekkaarala, du tekkaarala nee.
Tekkaarale ko xam la. Cam Thierno Diop danaan maa ngi koy nuyu damel.
Wala
nee na celli mag du ay nelaw.
Mooy li olof naan li bay lekk bay calli calli.
Moo tax ma ne Moo tax Thierno Diop maa ko ci yokkal sama grand, ma ne ko celli mag li si xaar la.
ñaya ngi ko lekk.
Waaw, musul nekk ay nelaw.
Mag dafa tëdd ne cell di li si xaar, nelawul.